Ci Maître Siré Camara la moo dellu si fii ci New York, moo dellu si fii di wéyale suñu waxtaan yi nga xamante ni tàmbale nañ ko boobu ak léegi, jagleel ko suñu mbokk yi jaar ci maanaam yoonu Nicaragua bi dugg di laajte asile. Ñu tàmbale woon ko parce que ñi ngi doon wax nit ñi ne attewuñu nit ñi nga xamante ni dañ fa duggee, dañoo duggee ak visa. Ñoom it loi wu asile bi daanaka benn la, procédure yi ñoom ñoo wute. Donc ñu préféré woon njëkkee ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo duggee ci visa, moom la ñuy wax defensive asylum, doon di def ay waxtaan boobu ak léegi. Tey nag dañoo ñëw ci foo xamante ni phase boo xamante ni moo gën a am importance, te mooy mujjantel bi, mooy phase bi nga xamante ni li ngeen tax, li la tax jóge foofu, yow mi daw làqu, wala yow mi ne daw làqu nga, mooy procès bi nu muy demee. Parce que ci jour boobu dafa nekk jotaay joo xamante ni moo gën a am solo ci ba nga nekkee fii ak léegi, parce que mooy jotaay joo xamante ni moom mooy permettre juge bi nangul la pratiquement li nga wax. Bu la ko nangulee, da lay may kayit, nga am sa kayit, ñu bàyyi la ci réew mi. Bu la ko bañalee nag moom, yaa xam ndax dalay bàyyi ci wala du la bàyyi. Woo tamit dinañ indi éclaircissement conséquence bu daa. Kon xam nga loolu dafay am solo lool. Te lu tax suñu waxtaan bi di gën a am solo moom mooy nit ñi dégg nañ ci am, mais am na ci ñu bari ñoo xamante ni am na ci ñoo xamante ni jaar nañ ci, waaye boo ko jaaree, même boo koy nettali, cas yi dafa ute. Donc ce qui veut dire que ku ci nekk nam ciy jaaree mën na uteeg moromam, mi ngi dépendre ci li ko dawloo ci réewam. Kon donc day am solo lool bu nekkee ki nga xamante ni te moom mooy liggéeyam, moom mooy chaque fois di représenter nit ñi ci biir, parce que wax naa ne jotaay boobu day rek jotaay bu yaatu boo xamante ni waxoon naa ñan ñooy séq jotaay boobu, dinañ ci bamtuwaat bamtu lépp li nga xamante ni moom comment dire yu jóge bu ñëwee ci ba jotaay ba. Mais lu tax mu am solo moom mooy maanaam tey dañ ciy waxtaanee ci wàllu pratique bi, nit ki nan lay mën a def ba nga xamante ni procès boobu ñu koy déglu, mooy déglu bu mujj bi, nan lay def ba gañe ko, nan lay def ba nga xam ne lan moo ko ciy jàppale ak yi nga xamante ni la war a moytu, nga xamante ni mën na ko yàqal. Parce que yoonu Nicaragua bi metti na metti boo xamante ni moo koy dégg ci nit ki, bakken xaj na ci, ndax am na ci nit ñoo xamante ni dañ ciy ñàkk seeni bakken ko ñoom ñi xamante ni fitna moo leen ñu ñëw duggee fii. Kon donc même ci système bi muy tribunal bi moom day jàpp ne koo xamante ni jaar na ci lu mel noonu dugg ci réew mi di demander asile, kon donc mbir moo xamante ni lu fulaalu lay doon, loo xamante lu am importance. Kon tey ci loolu la ñuy waxtaan. Balaa ñu cee xuus nag, dañuy jéem a au fait, comme ni ñu koy daana def rek, xaw a résumer un peu liñ fi def, mais rapidement, parce que tey moom dama bëgg rek nga xamante ni dañuy, comment dirais-je, concentré wu ci procès boobu nu muy mel. Ciy fàttaliku moom mooy bële passé ci waxtaan yi ñu def yëpp, décrire nañ asile moom lu mu doon, kan moom moo éligible ci asile, parce que wax naa ba nit ki duggee, moom juge bi dafa jàpp ne rek yi liberté provisoire la nekk, jàpp ko ne kii kat mën naa mu doon daw làqu. Ginnaaw mën naa mu doon daw làqu, parce que loi internationale la koy wax, mënuñu ko delloo ci dëkkam, te awma place yi nga fa mën naa ko téye, dama ko jox benn këyit boo xamante ni laa ko ne demal ba surtout bu amee mbokk, demal ci say mbokk, fexeel ba bu ma la woowee na nga uyu si. Léegi nag dinaa la jox jotaay joo xamante ni ci laay toog ñu waxtaan, ma xool réellement ndax yow daw làqu nga, parce que boo dee noon daw làqu, loi bi li ma wax moom mooy ma may la këyit, boo dul daw làqu ma génne li ci réew mi. Këyit googu moom moo tax te waxoon nañ ne ñaari jotaay lay doon. Ñaari jotaay yooyu, benn jotaay bu njëkk bi du leneen lu dul moom xool mbir mi, juge bi, ndax yow liñ la jiin yaa ko def, xam nga, ndax juddoo woo fii Sénégal nga juddoo wala dëkk bi nga jógee moom foofu nga juddoo. Mu xool aussi tamit date bi nga xamante ni nga fi duggee, parce que date boobu bale passé ñu ngi ciy wax ci loi bi ñu mu amee solo, parce que loi bi changé na ba changé waat, mais changement bu nga xamante ni moo gën a ngand depuis ñi nga xamante ni le 11 mai 2023. Waaw, mu xool ne la yow ndax yëg nga loi bi wax ne wax dëgg Yàlla ni nga jaaree ba dugg ci border bi, ndax lim la wax noonu que ne waroo am këyit ak yooyu. Amin dañ ko ku def li nga war a def dañ ko war a déporter. Loolu tamit seet nga ne loolu, parce que day wax ci jotaay boobu seet ndax da ngay admettre, maanaam nangu liñ la jiin. Ci ngay nangu ba pare ne ko man bu nekkee duggaloo asile, Xam nga, nga ne damay dugal asile wala asile laa bëgg demander. Ci boobu nag mu poser la question ne la ban làkk yow nga bëgg. Làkk boobu noonu, xam nga, bu nekkee wolof la wala manjaago, loo bëgg rek, moom mu fexe ba nga xamante ni booy ñëw ci procès boobu mu utal la manjaago, parce que lu ci bari loolu yow, lu ci bari yow yaay wax commencement ba fin ci foofu noonu. Lu ñuy laaj yow lañ koy laaj aussi tamit. Kon day bëgg indil la interprète boo xamante ni day làkk làkk boo xamante ni yow moom nga dégg ci làkk boobu. Donc loolooy jotaay bu njëkk bi. Léegi bu waxee ba nga xamante ni d'accord ngeen wax, nga wax làkk bi, ci lay naan: ok, léegi nag damay jël benn bis boo xamante ni bis boobu laa lay jugé. Moom mooy tey li ñu war a waxtaane. Boobooy ñaareelu jotaay bi, boobooy individuel bi. Defoon nañ fi ay waxtaan di wax nit ñi nan la ñuy xàmmee jugement bi ak jotaay bu ndaw bi ma nga xamante ni décrire naa ko, mooy master te, parce que bii master hearing la, bee nekk individual hearing la. Xam nga, ba wan nen nañ koy nit ñi di xam, parce que loolu lu am solo, ndax waxoon naa ko fii, lu la bett mën la. Am na ci ñoo xamante ni dañoo ñëw ba tiim juge bi door a rendre compte que ne jour boobu nañ leen di pratiquement jugé. Te loolu donte yow mii sa bopp daw làqu nga boo xamante ni am ngoon nga cas boo xamante ni mënoon nga ko gañe, lu la bett mën la, te boo ko waajalul mën na am jour boobu noonu, maanaam ni ngay waxee ak lu nga préparé wul pour que nga jëlee ci ndam day xaw a doy waar. Moo tax day xam trop am base trop nga xam yow pratiquement jotaay bi pour mën koo waajal. Kon léegi boo leen demee ba d'accord loolu, juge bi nag da lay tënk, wax la ne jotaay ji ñu jëm fixé nañ date bi, bërëb sàngam laa lay jugé, waxtu sàngam lay doon. Waaye bëgg naa du xaar rek nga ñëw foofu, dalay wax moom it nu mu ko bëggee. Dafa bëgg yow pratiquement yow ak gouvernement bi nga xamante ni ñoom ñoo la àq si indi la, ñoom it ay obligation. Yow la lay wax ne la fexeel ba nga xamante ni booy ñëw da nga def sa fingerprint yi. Te loolu it lu am solo la, parce que fingerprint moom gis nañ ni, gis nga, work permit am na ci ñoo xamante ni am nañ ko te defuñu fingerprint. Mais fexeel ba nga xamante ni bala ngaa dem ci sa jugement bu mag na nga def fingerprint. Sa avocat bu nekkee dafa jàpp ba fàtte, yow mi nga xamante ni, parce que luy tooy ci yow lay jógee. Kon donc fexeel ba nga xamante ni na nga ko fàtteel, parce que fingerprint bi, juge bi le plus souvent bu la koy wax da lay naan fexeel ba nga xamante ni avant ñoo dem ci fee nga def say fingerprint, parce que fingerprint bi moom mooy xamal yow yaay kan, sa leeralu sa identité. Am na ci ñu bari ñoo juge yoo xamante ni boo deful fingerprint boobu day jàpp ne yow sa cas da nga koo abandonné. Kon donc da ngay fexe ba nga xamante ni sa avocat, même bu nekkee pratiquement, parce que gars yi léeg-léeg seen loxo day fees ba nga xamante ni dañuy fàtte wala yooyu, yow mii nga xamante ni lay gën a soxal, fexeel ba nga xamante ni balaa rendez-vous bu mujj bi di am yow nga def fingerprint. Léeg-léeg nag moo am yenn juge yoo xam ne dañuy compréhensif, may la même buñ defee jugement ba pare ne la indil ma fingerprint yi après. Bëriwul nag, am na ci ñu bëri ñoo xamante ni dañ la koy, comment dirais-je, def. Juge bu defee loolu ne la nag cut off date bi, moom da lay wax ne, te surtout que loolu da koy jagle sa avocat ak yow, mais mu ne la fexeel ba nga xamante ni sa histoire ak ma ne preuve boo may jox, xam nga, na nga ko dugal ci bërëb sàngam. Lu ci bari juge bi moom dinay nangu ay mbir yi nga ko dugal ba ci loi bi li mu wax, maanaam 15 jours avant sa procès boobu. Mais lu ci bari ñoom te da nga koy defee moom ni mu ko bëggee. Am na ñoo xamante ni leen naan dugal ko avant un mois. Boo ko dugalul avant un mois mën nga am problème. Maanaam lan ngay dugal? Moom mooy dafa bëgg nga dugal, maanaam da lay naan nga bindal lépp li nga def ak say preuve. Bu nekkee amoo avocat, na nga xam ne lim la wax noonu, fexeel tout ba nga xamante ni nga dugal lim lay laaj, maanaam preuve yépp yi nga am, parce que wax nañ bële passé ñu ngi doon wax ci preuve yi. Preuve yi moom mooy boo wax ne lii moom moo am, kan moo fekkee, xam nga lan mooy firnde gi, boo gaañoo hôpital, yooyu yëpp yi nga xamante ni mooy sa case, li nga nettali ak aussi tamit firnde yi, nga fexe tout nga dugal ko moom ci date bi nga xamante ni wax na la ko, parce que léeg-léeg yu ci bari li ñuy wax mooy fexeel un mois avant. Bu nekkee sa procès maanaam septembre la, le premier septembre, da lay naan fexeel le premier août nga dugal ko. Ok, boobooy bu mujj bi, fexeel dugal lool ci dugal dugal ci dugal dugal lool. Léeg-léeg aussi tamit, comment dirais-je, mu moom ci boppam dugal preuve yi nga xamante ni moom nga jox. Léeg-léeg nga am na ci ay juges yoo xamante ni dem ndax dañuy laaj ñoom 2 mois avant boobu. Moo tax déglu trop juge bi lim lay wax day am solo trop, parce que moom mooy tax par exemple nga mën ko def. Léegi nag nañ ñëw ci waxtaan bi, maanaam ci maanaam procès boobu nu muy demee. Procès boobu nag, comme ni ma ko waxee, parce que wax naa la ko, annoncé na ko fële, mais dañoo ñëw léegi ci procès bi, moom mooy jugement bi nu muy demee, parce que maa ngi la koy junj, jotaay bu ndaw ba nam fa demee moom mooy même setting la rek ak bu mag bi, parce que yow yaa fay ne Bu nekkee am nga avocat mu ne fa, bu nekkee da nga am, comment dirais-je, mu am interprète boo xamante ni moom mooy, comment dirais-je, interpréter, juge bi nekk fa ak procureur bi tamit nekk fa. Mooy jotaay bu njëkk bu ndaw. Ñu ci bari jaar nañ ci jotaay bu ndaw bi. Jugement bi it noonu lay demee, même setting bi, nit ñi fa nekk ñoom ñoo fay lenn rek la. Moom mooy différence bi fu muy nekk mooy juge boobu, jour boobu ca la ñuy faram-fàcce mbir mi. Maanaam yow li nga wax ne moo la jëlee Sénégal ci sa dëkk, jour boobu nañ koy waxtaane ak détails yi, preuve yi nga xamante ne nga ko am tamit, jour boobu moom ci boppam lañ koy évaluer ak loolu yëpp. Te ci jour boobu la ñuy décider ndax dañ lay may kayit wala yow duñ la may kayit. Léegi ce qui veut dire que ne jotaay boobu day gën di yaatu. Léegi xayma yi benn 5 minutes généralement du ko ëpp, ñu jox la date ak yooyu yëpp, parce que looloo ko tax a jóg. Mais bii nag sa jugement la. Am na te léeg-léeg dinañ téye nit ci 4 heures de temps, am yoo xamante ni sax 5 heures de temps mun na am, mais lu ci bari une heure, une heure et quart, une heure et demie ba ci 2 heures de temps, lu ci bari foofu lay mbir mi nekk. Ah, dafa ute nag mooy client yi nga xamante ni dañoo nekk détention, ñoom seen bos mooy gën di gaaw. Mooy détention mooy ki nga xamante ni moom ñu ngi koy jugé, mais dañ ko téye, moom dañ ko téye ci prison bi nga xamante ni ñu ngi koy jugé. Ñooñu déjà délai yi ñooy gën a gaaw te fii tamit moom. Mais ki nga xamante ni nag moom yorul, moom tamit xam naa ne jotaay boobu mën na nekk 2 ans, 2 heures de temps, mais mi ngi dépendre ci cas bi. Am na li ñuy wax nag balaa jotaay bii di ñëw. Xam nga dafa am, waxoon naa ko, junj naa ko, mooy li juge bi ne nañ koy yónnee avant boobu noonu. Xam nga loolu bu amee, boo ñëwee ci comment, maa ngi lay wax naan dina def ay une heure, une heure et demie ba ci ay 4 heures, 5 heures. Lim ji ak durée bi mi ngi dépendre ci dossier bi, maanaam diisaayam. Boo bëggee dégg dëgg rek, am na ci ñenn ñoo xamante ni daanaka bëri na amuñu sax jugement, maanaam seen dossier moo leen di plaider. Waaw, bëri nay cas yu bëri yoo xamante ni li ñuy woowee pré-hearing conference, maanaam dañ la ne tey moom mooy tey lañ lay juger, mais dañoo ñëw ba ci suba si, wala léeg-léeg sax moom mu am veille bi, parce que bu njëkk ba daan nay bëree am boo xamante ni yow boo amee sa dossier, boo demee avant ngaa dem, da ngay woo gouvernement bi, seen lawyer mi avocat bi, ne ko: "Ah waaw, man de sama case bi laa bëgg ñu waxtaan, mooy suñu rendez-vous suba bi." Ngeen xool partie yi ngeen d'accord ak partie yu ngeen d'accord, nga xamante ni day tënk maanaam waxtaan, parce que dinañ ci dugg lan la ñuy discuter ci foofu noonu. Mais moom mu ne ok, bu xamee moom lu mu d'accord, ne: "Ah waaw, kii de d'accord naa ne gaañ nañ ko, point bi d'accord naa ci, point bii nga xamante ni moom peut-être crédibilité moom, ndax li muy wax dëgg la laa bëgg discuter." Kooku jotaay boobu mooy gën a tënku, right? Bu njëkk ba loolu moom mooy gën a bëree am, mais temps yi gars yi amatuñ jot, surtout da ngay ñëw rek ci procès bi. Gars yi bu ñu ñëwee nag, léeg-léeg mën na am avant procès bi wala juge bi di ñëw sax, wala juge bi buy ñëw, procureur bi ne ma moom dafa bëgg wax ak ñaari avocat yi wax. Bëri na yoo xamante ni procureur bi dana: "Ok, xam nga mbir mi lan la, mooy gis naa sa case su client bi, gis naa aussi tamit preuve yi mu dugal, d'accord naa ci lii, d'accord naa ci lii, d'accord naa ci lii, soxlawul ñuy yegg feene boo ci d'accord. Yow nag boo d'accordul ci lim la proposé pour mu may la, comme mu ne la par exemple: "Ah man de mënuma ko jox asile parce que li nga def ci dossier bi d'accord, xam nga, mais mën naa ko jox withholding ak fii ak fii, parce que gis naa ne preuve bi am na ko, gis naa ko preuve bi." Yow boo gisee ne mbir mi par exemple kat, comment dirais-je, baax na ci client bi ndax kii sa moom dëgëru trop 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 trop, nga conseillé ci client bi, mën nga kii ci foofu, boo ci d'accord ngeen dem. Loolu la ñuy wax négociation avant. Mais négociation boo ko déggee rek, moom mooy wane ne liggéey bi, case bi kat diis na ci wàllu preuve, ba nga xamante ni yow li nga war a comprendre moom mooy procureur bi ak juge bi di koy yitteel du pour foofu noonu par exemple perte temps, ndax case am ak docket am dafa rëy. Moom li muy bëgg moom mooy bu gisee preuve yi ba gëm li nga koy waxal, soxlawul moom ci boppam mu naan toog de ci perte temps di la déglu ak déglu wal, day yamale waxtaan bi, yax wax ji wax ji wax ji foofu. Donc am na ci ñu bëri ñoo xamante ni gagné nañ seen cas ay asile te plaidé wuñ ko biir, mais dossier bi ci boppam moo ko gagné. Loolu it lu am la. Moom moo tax lii dama koy leeral ci durée bi. Ce qui veut dire que ne yéen a ngi fàttali waxtaan bi ma def bële passé, mooy bi jiitu bi. Li ci gën a am solo ci wàllu asile te nit ki war koo xam moom mooy dossier bi mooy plaider boppam. Avocat bi nag, c'est vrai, moom mooy jàppal ci dossier bi, fexe tout ba nga xamante ni ba preuve fu ñu ko war a mën a amee ak preuve boo xamante ni da ngay tudd nit ñi, maanaam bu nekkee leer na nit ki mën na am ba nga xamante ni day oyofal maanaam procès. Waaye nag lu mbir mi diis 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 ak dossier bi lu mu baax baax, li ni waaye war a xam moom mooy nit ki war na préparer wu ba nga xamante ni buy dem foofu moom it, parce que mën nga am dossier bu baax, mais Juge bi, ça dépend, juge bi ak procureur bi bëgg laa déglu pour xool ndax yow sa dossier bi, ndax yow crédible nga yow ci boppam, yow miy nettali. Ne nag da ngaa dafa bëgg moom yow mii ci boppam pour déglu la na ngay nettalee, ndax mën na nekk loo xamante ni donte am nga preuve, mais buñ la tegee yow ci sa bopp di la ci poser question ngay tikki nàkka nikki nàkka, loolu mën na gis ne kon lii lépp tamit fabrication am na ci. Donc dañ leen wax xam ne pour wax ne te ci côté boobu la ci pour wax ne guddaay bi ak gàttaay bi mi ngi dépendre pratiquement ci dossier bi, mi ngi dépendre aussi tamit ci juge bi, mi ngi dépendre aussi tamit ci li nga xamante ni loolu lañ mën a waxtaanee. Waaye nañ dellu ginnaaw pour xam procès bi lan moo ko tax a jóg, parce que boo gisee ñu procès bi, bul fàtte, yaa ngi fàttali ko waxoon naa la condition maanaam éligibilité, kan moo éligible ci asile, loolu lañ fay waxtaane. Gis nga, te nee naa la ci jotaay boobu nan lay demee. Moom mooy bu nu tàmbalee, juge bi danaan ok, te wax naa la léeg-léeg da nga koy dégg ci nit ñi ko xam ne man day maître, dugal naa sama kii cas ba pare, man kay dama bëgg rek ku ma plaider. Mais nit ki moom day wax mais xamul maanaam ku ma plaider boobu nu muy demee. Li gars yi war a yeewu moom mooy ku la xamul mënu la plaider. Moom lan la lay plaider? Lim lay plaider du rek maanaam benn page bi nga ko bind, parce que lim lay plaider moom mooy war na xam yow sa àdduna, xam-xam sa jaar-jaar ba mën a maanaam plaidoirie yi boobu juumoo. Parce que bul fàtte ne nee naa la juge bi dafa ne bindal lépp, maanaam sa avocat, say preuve ak histoire bi. Le plus souvent du histoire bi preuve bi rek kay dem. Avocat bi war na am li ñuy wax plaidoirie, benn mémo boo xamante ne lay def pour wax juge bi moom lu tax mu yaakaar ne waa ji kat moom éligible na ci asile, parce que loolu mooy gàttal waxtaan wi. Léegi nag bu ko juge bi maanaam liiree, dana xool yan point la ñuy war a discuter ak lan point la ñuy d'accord. Li mu d'accord, yi nga xamante ni point yoo xam ne d'accord de procureur d'accord, du ci perte temps. Loolu moom mooy plaidoirie boobu. Ci lay bind plaidoirie bi, feex ko dugal ci biir. Te plaidoirie boobu nag moo tax ki nga xamante ni léeg-léeg dafay am asile boo xamante ni procès am un mois la, mu ne la moom kat maître, dama bëgg rek ku ma plaider. Moom comprendre, moom dafa yaakaar ne yow da ngay dugal sa histoire rek, léegi avocat bi moom mooy dem jàkkaarloo juge bi rek di wax. Demeewul noonu, demeewul noonu. Ce qui veut dire que ne même yow boo ko dugalee, avocat bi liggéeyam la mu jël affaire bi, reprendre ko ba zéro, comprendre yow sa histoire, li nga wax ne moo la dawloo Sénégal, ak aussi tamit challenge la yow, parce que yow mii sa bopp il faut que nga convaincre avocat bi nga jël. Parce que bul fàtte ne ñi ngi koy leeral chaque fois, waxtaan yi jubuñu ci pour jàngal nit ki nan lay naxee gouvernement bi, mais fexe ba nga xamante ni nit ki li nga xamante ni mooy àqam ak yelleefam, li mu war a xam mu xam ko, ba nga xamante ni kenn du ñàkk yoonam maanaam ci feere, mais pas pour jàppale ak dooleel ki nga xamante ni moom nax yi moo ko tax a jóg, right? Kon donc ki nga xamante ni par exemple dafa ñëw seet si avocat boobu, moom avocat bi la war a njëkk convaincre avant moo yegg ci juge bi, parce que avocat bu la gëmul, right, day jafe moom mu plaider la. Te avocat bi la bëgg jàppale moom ci boppam da lay challenge, maanaam li la juge bi ak procureur bi boo duggee feenee lam lay posé, moom ci boppam war na la ko posé pour xool ndax yow tontu yi ngay tontu noonu xel nangu na ko, ndax kat yow yaa wax ne looloo la dal. Donc loolu moom mooy loo xamante ni par exemple mu ñëw. Léegi maa ngi lay wax ne jotaay boobu bu toogee moom, gis nga plaidoirie yi boobu muy def, looloo ko tax a jóg. Plaidoirie boobu moom bu ko dugalee ci biir, dafay wax juge bi lu tax moom mu yaakaar kat ne kii par exemple moom dafa créé ci asile. Ma jox la exemple boo xamante ni moo pratique, parce que pratique bi moom mooy téye la. Maa ngi ci doon waxtaanee ki nga xamante ni doon def politique. Booy def plaidoirie boobu, mën nga ne kii kat, yaa may dégg, ci sa plaidoirie bi ñun dañoo gis ne kat kii moom war naa am asile, ndax kat moom politicien la woon, ndax am na carte te doon na yëngu nii, am na ay photo ak yeneen ak yeneen yu wane ne moom doon na yëngu. Am na aussi tamit ay yenn firnde yoo xamante wane ne tëj nañ ko, right, gaañ nañ ko wala def nañ ko lii wala lii ak lii, wane preuve yooyu. Loi bi nag lan la ci wax? Loi bi li mu wax moom mooy premièrement da ngaa war a prouver buntu xatal, que ne nit ki dañ koo buntu xatal. Deuxièmement nga prouver que ki ñu buntu xatal moom dafa bokk ci groupe boo xamante ni dañ koy protéger. Nga prouver aussi tamit que ne li tax ñu buntu xatal ko, li mu doon politicien, maanaam groupe li mu bokk ci groupe bi ñuy protéger moom moo tax ñu buntu ko xatal ko. Léegi nag boo ko ñëwee ci ñett yooyu, da nga koy naan ah, Samba mii kat danañ def politique, moom moo tax ñu dal ci kawam, alright? Te nag loi bi dafa ne képp kuy def politique te ñu buntu xatal la, te kan moo ko buntu xatal? Gouvernement. Kon donc point yooyu yëpp lay avocat bi maanaam cek na ko ne nag kon Samba mii kat wax dëgg Yàlla, ginnaaw prouvé nañ que ne moom politicien la woon te bokk na ci groupe yi politique, war naa mën a am maanaam asile. Loolu lay expliquer ci plaidoirie boobu. Léeg-léeg nga gis ne ci plaidoirie boobu, bu ñuy dugg ci biir, juge bi maanaam danaan ok, du ñu nekk fii naan dañuy discuter ci wàllu ndax buntu xatal am na, parce que bu nekkee am nay preuve. Ma jox la exemple yoo xamante ni mooy gën di leer, moom mooy jigéen joo xamante ni dañ ko xarafal par exemple. Alors am na certificat de médical buy wane ne moom subir na xaraf bi déjà, te aussi tamit yoon bi, li ñuy woowee jurisprudence, mooy yoonu dëkk bi, wane na par exemple que ne xarafu soxna yi loolu tamit wàllu buntu xatal la, yoon bi d'accord na ko. Kon donc kooku booy dem tribunal, le plus souvent juge bi danaan du ma perte temps naan damay discuter ndax duñ koy xarafal, ndax buntu xatal la buntu xatal. Li ñuy xool kay moom mooy ndax li ko dal wala yeneen yi nga xamante ni wax na ko am naam am. Léegi loolu tamit day tënk waxtaan bi ci benn côté. Lii dama leen jox exemple pour ngeen mën a comprendre lan la ñuy waxtaanee fee, lan ngay waxtaanee foofu noonu. Alors léegi ñëw leen, avocat bi toog na ci juge bi, procès bi tàmbale na. Juge bi danaan avocat bi: yow démarrer. Ni muy démarrer moom mooy parce que da nga war a comprendre que ni chaque fois yow mi sa bopp bële passé bu may wax ay preuve yi, dama la wax ne day am preuve yoo xamante ni ñu ngi koy def, mais yow sa statement mooy yow miy nettali, te wax naa la ne nettali googu mooy nettali bu gën a am solo ci preuve bépp boo wax, parce que yow sa gémmiñ la génn. Ginnaaw sa gémmiñ la, doo xaatim la, mais nag da lay indi yow waxte laa la wax ne yow yaay wax commencement ba fin. Sa avocat yow lay poser question, procureur bi yow lay poser question, juge bi yow lay poser question. Loolu yépp ci li nga xamante ni mooy nettali boobu. Léegi yow boo ñëwee, sa avocat bi nga xamante ni moom moo lay poser question, moom du rek jéem a poser question pour poser question, mais dafa bëgg démontrer juge boobu ponk yi nga xamante ni wax naa ko. Mooy comme ponk mu njëkk ba, mi ngi lay bëgg démontrer ne eh, yow kat politicien nga, di la poser ay question: waaw, mais Samba, yow ndax da ngaa mës a comment dirais-je yëngu ci wàllu kii, lu tax ñoom ñu def la lii, ku la def lii? Yooyu mi ngi démontrer yoo xamante ni ay ponk la. Ponk yooyu bu amee, mu ne ka gis nga, monsieur le juge, yi mooy wax moom muy waa ji kat moom kii na. Bu daanelee, keneen ki it fi nga xamante ni la yaakaar ne moom amoo, moom mu poser la question. Juge bi nag moom à tout moment dalay mën na la interrompre, loo xamante ni leeraloo ko, mu poser la ci question. Bu ñëpp paree, moom it mu poser lay question, parce que moom dafa neutre. Ñaar la, parce que procès boo xam ne adversaire yow sa avocat ak avocat gouvernement bi, moom nag day xool seet nag lépp jaar yoon, mais moom itamit dafa bëgg pour que dëgg génn. Ce qui veut dire que même lu procureur bi waxul, moom yoonam yoon may na ko moom ci boppam moom mu poser la ci question. Kon donc loolu moom mooy au fait noonu lay procès boobu di demee ak waxtaan boobu nu di demee. Alors léegi nag, bu ñu leeralee loolu, procès boobu foofu ba wax nu mu fay demee, dañuy wax généralement conseil pratique yi. Xam nga ginnaaw léegi leer na la yow xam nga nam wala am nga une idée nan fay demee, parce que am na ñu baree bari bari bari, comme ni mu koy waxee, mooy ñii di naan: ah non, man day xam nga dugal naa ko maître, man kay damaa bëgg nga plaider ba rek. Plaider boobu du rek tey tey nii bu ma la jëloon yóbbu la suba wala ginnaaw suba wala dem, kooku gunge lay doon, ndax avocat bi amul lenn loo xamante ni lay changer, parce que yow boo fa demee moom même question yi mu lay ëmb, parce que préparation fi ñu bëgg expliquer moom mooy dem boobu noonu dañ koy waajal. Xam nga waajal bi mooy daan moom mooy yow sa bopp, sëgëm yow sa bopp bi nga xamante ne la dal te mu doon dëgg lu dëgg ci yow ba mu la dalee booba, comment dirais-je, diir xaj dem na ci diggante bi. Bu defee at, nit ñi xel seen xel dafa bokk bokkul, bés ya mën na sànku, am yoo xamante ni fàtte nga ko ak yeneen ak yeneen. Te nag bul fàtte ne mbir mi dafa nekk ci li ñuy wax crédibilité, moom mooy moom mi lay déglu, moom li ngay nettali. Par exemple dafa am yenn mbir yoo xamante ni bu ko njortoo wala nga wax leen loo xamante ni xelam nangu ko rek, yow mën na laa daane. Léegi ce qui veut dire que na nga koy nettalee, confiance bi ak yow mi sa bopp, sa comportement day nekk lu am solo. Loolu noonu yow loolu boo ko préparé wu day am problème, te yow ki la koy préparé muy sa avocat, il faut que mu toog ak diir ak yow. Looloo tax du man, mais kooku mbootaayu avocat bi ci boppam ñoom ñooy wax ne asile minimum boo koy liggéeyal nit war naa def 5 heures de temps de travail, 5 heures de 50 heures de travail, 50 heures. Xam nga loolu lu takku la. 50 heures de travail yooyu boo koy gis, maanaam am na ay jotaay yu bari yoo xamante ni lu plus souvent, parce que yow plus ngay gën a xam sa client, nga koy gën a mën a plaider, parce que di nga mën a gën a xam histoire am.
Sinon bu nekkee da nga ko gunge noonu rek, moom ngay déglu, c'est-à-dire que moom ñu koy poser question, parce que pratiquement préparé nga xam moom mooy wax commencement ba fin. Léegi ce qui veut dire que ne liggéey bi nga xamante ni moo jiitu procès boobu moom moo ëpp doole, te loolu moom moo jiitu, moom mooy nga xool moom fi mu jaar, loi bi li mu wax, moom li mu nettali ak preuve yi mu am, nga xool noo koy xaatimee aussi loolu noonu pour wax juge bi basé wu ci loi bi, kii kat lii la tax ma yaakaar ne moom mi war naa éligible ci asile. Yaa may dégg? Donc noonu normalement moom la, comment dirais-je, mbir mi ne. Ce qui veut dire que ne bu amul temps, gunge lay doon rek, parce que boo fa demee foofu noonu, c'est-à-dire que amul lu bëri loo xamante ni mën na koo mën a def mu pour mën koo changer. Léegi nag bu nekkee yow Yàlla dafa def amoo avocat, yow waroo jaaxle it, parce que ñi ngi koy wax ci nit ñi, du ñëpp ñoo mën a am avocat, surtout ak jamono yu ñu nekk nii. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi ci état yi, te looloo firndeel waral ñuy def vidéo yii nii pour nit ki xam ne nit ñi gagné nañ seen procès te avocat taxawu leen. Dëgg la nag, boo amee avocat moom, comme yii ngi lënc yii nii, maanaam li ñuy leeral ni di nga ko mën a am, nga xam fooy teg sa tànk. Waaye li gën a am solo moom mooy yow li ngay nettali, right, nga xam noo koy nettalee, ak aussi tamit nga nettali ko maanaam ci ni mu waree. Avocat bi nag fu mu lay jàppalee peut-être moom mooy préparation bi ci war. Waaye nag lii boo ko dégloo, yow sa bopp nga waajal ko, yow même bu nekkee yow sa bopp rek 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 yéen a dem, yaa dem, parce que yaa dem, mën na am Yàlla jàppale la ci. Donc conseil yi ma lay jox moom mooy conseil yoo xamante ni par exemple nan ngay def ba mën a pratiquement erreur yoo war a éviter ci jotaay jooju noonu. Bu njëkk bi wax naa ko foofu laay ko wax, moom mooy préparation. Préparation xam nga mooy lan? Te dama koy gis ci nit ñi di ko naqaree lool. Moom mooy da ngay gis kenn koo xamante ni donte li ko dal wala li mu nettali dëgg la, dafa dem déggul anglais nag, nit bindal ko ko, waaye nit bindal ko ko dugal ko. Léegi moom ba mu ñëwee di la wax histoire am ak li ko dal, nga jàngal ko li nekk ci kayit, mu ne la wax mais man de waxuma woon lii de, wala lii kat moom xaw na ute. Waaw, mais loolu dafa nekk lu doy waar. Mais nag man dama ciy gis te dama koy wax nit ñi, sàggante da cee am, parce que man duma kat jaar ci yoonu Nicaragua bi ne man fitnaa ma jógee, ma daw dugg ba fii nii, li gën a am importance loo xamante ni ci laay am këyit comme ca laa koy ñàkk, ma koy tay la ci foo xamante ni man mi awma ci benn contrôle. Yow kay déggoo anglais wala xamoo, yaa ngi ut nit koo xamante ni moo la bindal. Waaye ki nga xamante ni moom mi nga xamante ni comme yow mënoo woon bind, moom moo la ko bindal. Mais yow lim la bindal war nga ko mën a jàng ba xool ndax yow lim la bindal daana dëppoo na ak yow li nga nettali avant ñu koo dugal. Léegi nag war nga comprendre, te wax nañ la ko aussi tamit, bu nekkee par exemple gis nga ne maanaam changement da cee am, wala yow mi sa bopp du loolu nga waxoon, yoon may na la nga changer loolu avant ngaa dugg. Te lu ci bari bari, juge bi wax naa la ko ne la un mois avant boobu la lay naan fexeel ba jox ma lépp. Léegi ne changement bu ci mën a am, mën nga def amendement, maanaam point yi nga juum, parce que nit tamit day juum, ki la koy defaral moom ci boppam mën naa juum, def ci ay yenn erreur, def ne da nga am doom, amoo doom, wala mu nettali loo xamante ni yow waxoo ko, xam nga, wala loo xamante ni peut-être ni mu ko nettalee ak français bi ni mu ko ak kii bi ni mu ko defee xaw a am différence. Loolu tax ma wax na ne ñàkk jàng loolu du excuse. Yow liñ la dugal, fexeel ba nga xamante ni am nga copie bi lii dugg ba pare. Lépp lu dugg boo ko yoree, yow nga liir ko xool. Boo ko liiree xool ndax dëpp na ak yow li nga nettali, parce que yow ci li nga nettali nañ lay laaj. Li nga nettali nag bu nekkee àndut wala dëppul ak lettre, dañ koy gis loo xamante ni moom mooy contradiction yi. Da ngay ñëw, xam nga, ci date yi, te wax naa leen bëri passé que ne page yu quatrième page bi nekk ci asile lu am solo la, parce que mooy wax 5 at yi foo jaar-jaar, right? Kañ nga génn dëkk bi nga daw, right? Sa adresse bi, kañ nga ci dëkk ba kañ nga ci dëkk, liggéey ban nga amoon. Yow mënoo ne ci histoire bi ne kat man yow soudeur nga, nga jékki-jékki par exemple ci application bi yaa ngi nettali nga ne mécanicien nga wala nappkat nga. Mais juge bi boobaa loolu da ngay jaax-jaaxe xelam. Mais bu ci réeroo amee, moom bu defee erreur, moom danaan waa yow kon yow ndax da nga koy wax dëgg wala waxoo ko dëgg. Te jour boobu nag li ci waay war a mën a éviter moom mooy fexe ba nga xamante ni juge bi du ci am ab sikki sàkka, wala parce que mi ngi lay déglu, mais du ci am maanaam, comment dirais-je, loo xamante ni bu la wóolatul rek daanaka day jafe trop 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 pour mu may la ko. Donc préparation boobu dafa am, te loolu ñun dañ koy gis ne moom moo tax Avocat bi am na ci yoon bu nekkee am nga avocat. Boo amul avocat, fexeel ba nga xamante ni lépp lu dugg nga yor ko. Boo ko mënul, bu nekkee langue boo mënul comprendre, nga ut koo xamante ni traduire na, nga concentré wu ci, nga xool bu ci nekk date yi, wala yow nga jël sa këyit, maanaam bind date yëpp, parce que ci wàllu date yi nit pratiquement da ciy juum. Léeg-léeg li ñu ciy gis moom mooy nga gis ay am na ay nit yu bari ñoo xamante ni ci date yi dañoo juum. Par exemple ci yenn date yi, comment dirais-je, dañoo à peu près yenn date yi. Xam nga, boo xamul wala leerul la, bu ko wax, right? Boo demee ba nga xamante ne wax na date boobu te wax nañ ko, am na ci ñu bëri ñu daanu, parce que juge bi boo xoolee mu xoolee yow kayit bi nga dugal ak yow li ngay nettali mu nekk ñaar. Léegi daanaka dafay indi jaax-jaaxe boo xamante ne day jafe moom pour mu may la ko. Beneen point bi ñuy wax tamit moom mooy loolu, te loolu yëpp ci préparation la. Léeg-léeg ngay préparer nit koo xamante ni, te loolu gis nañ ko, procès boobu dafay diis léeg-léeg, rëy ba nga xamante ni nit ki léeg-léeg bu ko, surtout que boo ko préparé ba mu xamante ni miin na ko, day dugg, buñ ko posé question sax, yow maanaam sa tur muy commencé jaaxi jaax. Léeg-léeg sax gis naa ñoo xamante ni seen date de naissance dañ koy fàtte, pour war na ne déjà pression beeg yooyu. Kon donc li nit ki war a waajal la, te ndax lu la bett mën la. Beneen bi moom mooy nga fexe ba nga xamante ni sa wax, xam nga, mu leer. Moom moo tax day baax trop nit ki mu teel a tëdd. Bu nekkee da ngay xëy dem, da ngay gis koo xamante ni dafay xëy nekk ci tool yi, maanaam di liggéey, bëgg xëy nelawut, bëgg ñëw ci foofu nga xamante ni xel bi dalluwul ba pare, moom ci boppam nekkul à l'aise. Xam nga li muy wax mu koy bërëxal, maanaam leerul. Da ngay ñëw toog, fexe ba say nelaw doy, li ngay wax nga ubbi sa gémmiñ, wax bu baax, wax lu leer, déglu question biñ lay posé la mu doon. Boo ko comprendre, même bu nekkee cinq fois ngay wax comprendre ma ko, répéter, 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 juge dañ la koy nangu. Da ngay xam ne yow sa yoon la, parce que te lii lu am solo la. Te loolu dañ ciy artu nit ñi. Liñ ciy gis moom mooy am na ci ñu bëri ñoo xamante ni donte mënoon nañ am seen asile, mais dañ ciy am ab sàggante. Dañuy ñëw, bu ñu duggee rek, ñoom seen bopp nekk ci tool yi, maanaam work permit bi lañuy gën a gën a gën a fulaal. Bu ñu demee ba ñu am liggéey, ca tool ya la ñuy nekk, maanaam ci liggéey bi la ñuy nekk guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg, ba nga xamante ni nu ñu war a préparer seen cas duñ ko préparer. Ñu yaakaar ne mbir mi asaaloo la wala chance da cee am, alors que yow kat da nga war a comprendre ne juge bi jour boobu bu la nee mayuma la, yow amatoo droit liggéey. Sa work permit boobu këyit rek lay doon, waaye dootu la mën a jëriñ. Alors kon donc nit ki war na def concentré wu ci loolu, mu préparé ko. Même jour boobu boo dul nelaw, le lendemain nga dem nelaw ba nga xamante ni dal na li nga wax ne lépp moom moo la dal, muy histoire bi nga xool ko, xoolaat ko, ndax yow lañ ciy posé question, du sa avocat moo bu nekkee am na changement, fexeel ba nga xamante ni avant un mois nga proposé, nga dugal leen ko ci tribunal, ñoom ñu dugg, nga xamante ni boo demee jàkkaarloo juge bi, juge bi dana ne: "Waaw, yow lu tax nga indi lii lu bees li lee nga waxoon?" Loolu day yomb xam. Avant nga ne ko: "Ah, man kat waxuma woon lii, wala ki ma doon dégg dafa juumoon ci loolu." Boobu moom lay gën a nangu ko nga ñëw toog ba ci procès bi, nga mu ne la par exemple kañ nga jógee sa dëkk ma l'instant bu nekkee 2000 ba maanaam sa date yi leerul, nga wax ko lii, wax ko laa, danaan may kon yow li nga koy wax ndax dëgg la. Te pour wax leen lu tuuti loo xamante ni lu gën a ndaw, dépendant ci juge yi, yow li ngay yaakaar ne amul solo loolu, léeg-léeg gis nga gars yi fay gis naa koo xamante ni maanaam ci traduction bi rek, xam nga maanaam tëgg yi di defar lam yeeg yooyu. Léegi ci anglais waa ji ko traduire moom, lu mu def rek moom mooy maanaam menuisier métallique wala yooyu, xam nga dafa ute. Mais ci boobu noonu juge bi toog nañ ci 10 minutes muy leerlu, parce que traducteur bee wax loolu, mais traducteur bi moo juum ci loolu. Muy leerlu ne ma: "Ah, yow kat lu tax nga wax ne yow tëgg nga ba pare, kii aussi tamit nga wax ne aussi tamit da ngay soudeur?" Parce que loolu boo ko xoolee ci anglais dafay nekk ñaar yu ndaw yooyu. Mu jël ci 10 heures def di delloo, maanaam parce que procès bi bu boobaa dañ koy enregistré, muy dégluwaat enregistrement yi pour xool la nga wax yooyu. Xam nga kon donc mbir mi da ko fullaal. Wala kii nettali, xam nga ne moom par exemple jëkkëram moom moo ko kii woon am ci biir nettali bi, mu ne ma mu ne comme benn góor. Léegi loolu rek juge bi bëgg xool ne ok, parce que bëgg na xool ndax wax yi ñaar la. Détail yu ndaw yooyu mu bëgg par exemple ñu delloowaat, comment dirais-je, lii di kii, mu déglu, mu arrêté procès bi pour dégluwaat. Ce qui veut dire que ne ñoom dañ koy fullaal fullaal joo xamante ni ni ñu ko fullaalee nag noonu ngay wax ne moo tax moo wax ne yow bu ko oyofal. Moom moo tax ñii yaakaar ne mbir yi dafay yomb.
Da ngay ñëw rek dugal sa histoire, mu xam nga ñu may la wala duñ la may. Demeewul loolu, yaay dem toog. Léegi ce qui veut dire que ne am na ci ñu bari ñoo xamante ni boo demee jàkkaarloo juge, question yi nga xamante ni te war na la ñu posé la ko, yow sa bopp nga ciy nikki nàkk te amoo ci wax na loolu moom mooy tax bu amee njort boo xamante ni wala dëggal gëmu la rek, du la may asile. Donc loolu pratiquement lañ bëggoon leeral ci wàll, comment dirais-je, procès boobu nu muy demee, ndax boo ko gañee, automatiquement ca la lay may asile, nga xamante ni un an après yow nga am ci sa green card. Bu la mayul asile aussi tamit, xool la nga mérité withholding wala convention contre la torture, ñu bàyyi la fii ngay renouveler say work permit. Donc loolu lañ bëggoon def tey, waxtaan woowu ci wàllu, comment dirais-je, procès boobu nu muy demee. Stay safe and know your right.